ومدحت بطيبة طه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. Bokki jullit yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla sunu Boroom, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di dénk, di dénk sunu bopp ragal Yàlla subhanahu wa taala, te muy góorgóorlu ci ay santaaneem ak i ndigalam sunu kem kàttan, tey wattandiku ak i teet ay tereem. Bokki jullit yi, dëkkandoo rafetal ko dafa bokk ci jëflante bu rafet bi nga xam ne moo war a dox ci diggante ay jullit. Alquranul Karim daf cee soññe, digle ko. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallama moom it wax ci lu bari, waaye jëf ko tamit ñu gis. Bokk na ci li wane ne lu Yàlla woote la, lu Yàlla digle la. Sunu Boroom tabaraka wa taala dafa am ay dénkaane yu mu dénkaane, yoo xam ne ya ci ëpp solo daf caa boole ne na ngeen jaamu Yàlla te bu leen ko boole ak dara. Mu teg ci ne na ngeen rafetal jëm ci seeni wayjur, rafetal jëm ci seeni mbokk, rafetal jëm ci jirim yi, rafetal jëm ci ñi nga xam ne dañoo ñàkk. Waaye mu teg ci rafetal ci say dëkkandoo yi nga xam ne yéen a bokk deret, ak say dëkkandoo yi nga xam ne yéen a bokk barab bu ngeen nekk, ak ñi nga xam ne yéen ànd. Mu ne kenn ku ci nekk na ngay rafetal jëm ci moom. Loolu ndigal la loo xam ne mi ngi bàyyi ko ci sunu Boroom tabaraka wa taala jëm ci ay jaamam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, Jibril daf ma daan dénk may rafetal ci dëkkandoo, may rafetal jëm ci sama dëkkandoo. Nee na ba ma mujj jàpp ne sax dëkkandoo dafa bokk ci ñi nga xam ne su ma fi jógee day war a doon, ndax bari lu may wax na ngay def lu baax ak di wax lu baax jëme ko ci moom. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam it ba muy wax yi nga xam ne mooy tax nit ki ak ngëmam mën a mat, mooy taxit mu mën a am aw yiw, mooy taxit mu mën a dugg aljanna, dafa waat ñetti yoon, wax ne waat naa ci Yàlla ne nit ki ak ngëmam du mat, baamu ko ñetti yoon. Nee na saxaaba yi laaj ko ne ko kooka kan la, kooku nga xam ne ngëmam du mat? Mu ne mooy koo xam ne dëkkandoom du wóolu ay loram, dëkkandoom du mucc ci ay loram ak i fitnaam. Mu ne kooku ak ngëmam des na lu bari. Am na benn waay bu ñëw ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko diw sàngam de, mbooloo maa ngi koy waxtaanee ci julli gu bari gu muy julli, ku mën a julli la, ku bari lu muy woor la, ku bari lu muy saraxe la, ku bari lu muy def lu baax la. Mu ne waaye nag day lor ay dëkkandoom ci làmmiñam, aw làmmiñam da ciy lor ay dëkkandoom, di leen ca wax wax ju dul noona. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne kooka day ma nga ci sawara. Kon julli gu bari ga ak lu baax loole la ko ko xeeñ mooy lu mu lor ay dëkkandoom te jaare ko ci aw làmmiñam. Mu ne ko diw sàngam tamit day moom dañ koy wax ni moom daal du julli lu bari, ay wooram bariwut, li muy saraxe bariwut, waaye nag téye na aw làmmiñam ba du lor ay dëkkandoom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal ne kooka ma ngi ca aljanna. Kon dëkkandoo dafa nekk lu am wàccuwaay ci lislaam, loo xam ne jullit bu nekk da ko war a bàyyi xel. Dëkkandoo nag, ni ñu ko waxee léegi, mën naa doon ñi nga xam ne yéen a bokk ci wàllu geño, ngeen dëkk teg ci. Boroom xam yi dañu wax ne barab bi nga nekk dëkk fi, soo wàññee lu mat 40 kër ci côté bu nekk, na nga jàpp ne ñooñ ñooy say dëkkandoo. Mën naa mu doon dëkkandoo boo xam ne it bokku leen dara ci wàllu deret, xëy na leen boole rek mooy dëkkandoo ak mbokku lislaam. Waaye mën naa am te mu doon dëkkandoo goo xam ne da ngeen a bokk barab bu ngeen di liggéeyee, su ngeen liggéeyee ba noppi ku nekk dem ca fu mu dëkk. Lu ci nekk rek nit ki war naa sàmmonte ak àq yi dox diggam ak kooka, fexe ba rafetoon. Nu ñu koy rafetale nag ak di ko sàmm, loolu bari na loolu, waaye ñu tudd ci rek lu gàtt. Ba ca jiitu mooy am na ci loo xam ne ci wàllu lu ñu mën a gis la. Am na rafetal goo xam ne nit ki da koy def ci dëkkandoom, ñu mën caa teg baaraam. Loolu mooy nga dimbali ko ci alal, mu am soxla soo xam ne nii alal la aajowoo, nga yëkkati sa alal fajal ko soxla soos ci sa dëkkandoo.
Léeg-léeg mu am soxla soo xam ne nii doole yaram lay laaj, lu diis la wala lu mel noonu, nga dem jàppale ko ci loolu lu ñu mën a teg baaraam la. Loolu ba tey ci xeeti rafetal la jëm ci dëkkandoo la te muy lu baax. Léeg-léeg mu doon loo xam ne du doon luñ mën a teg bët, waaye lu am solo la, mooy nga dimbale ko ci xam-xam bi nga am, wala nga dimbale ko ci sa daraja bi la Yàlla may, nga mën cee lijjanti lu bari, wala nga dimbale ko ci sa xel mu rafet mi nga am, wala nga dimbale ko ci laabire gi nga koy laabire ba mën a tege ci aw yoon, wala su wàccoon aw yoon nga laabire ko mën a dellusiwaat. Niki noonu it day dem ba ci wàllu sax aw ñam. Boo toggee aw ñam nga fexe ba sa dëkkandoo yi, bu fekkee ne xet gi dem na ci ñoom, nga fexe ba mu àgg ci ñoom. Abu Zar nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na ko boo toggatee lu mel ni am ñeex na nga fexe ba yaatal ko. Maanaam boo toggee aw ñam na nga fexe ba ñeex ma yaatu, bu ko defee lu mu gàtt gàtt nga mën cee nemmi ko sa lenn ci dëkkandoo yi nga tibbal leen ci. Waaye dëkk ak ay nit togg aw ñam woo xam ne day am xet, xet ga di àgg ci ñoom, nga lekk ko yàgg sa njaboot, loolu bokkul ci li lislaam di digle ci diggante nit ak dëkkandoo, rawatina diggante nit ak dëkkandoo jullitam. Am na it ci geneen wàll goo xam ne it lu ñu war a rafetal ci ay dëkkandoo la, mooy fexe ba benn lor bu mu bàyyi koo ci yow di jëm ci moom. Te loolu léeg-léeg nit ñi di ko xaw a woyofal te fekk na lu rëy la. Loolu bokk na ci tuur ay mbalit ci yoon yi nga xam ne fi la say dëkkandoo di jaar. Mbalit wala ndox mu salte, loolu am na barab bu ñu ko war a teg, waaye tuur ko ci mbedd mi say dëkkandoo di fi jaar, moo xam ñi nga dendal kër la wala sax ñi nga xam ne dendaloon ay kër wala ay dëkkandoo ngeen, ñu jaar fa loroo fa. Loolu bokk na ci li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere na ab jullit waru koo jëflanteeg dëkkandoo, rawatina sax dëkkandoo boo xam ne jullit la. Bokk na ci it yoon yi nit ñi jaar nga ñëw sakk ko ba ku bëgg a dem ci say dëkkandoo dem ba mën naa xaw a jafe ci moom. Moo xam da ngay wax ne da ngay liggéey ba tax nga jël suuf teg ci mbedd mi wala ay xeer, wala mu nekk barab boo xam ne fa ngay jaayee nga jël say bagage teg ci bunt bi, wala ci ba jël mbedd mi ba ku fa bëgg a jaar mën naa am gàllankoor ci jaar fa. Loolu tamit nañu xam ne wuute na ak li lislaam di jàngale. Lislaam moo santaane ñuy liggéey, waaye santaanewul nag ci biir liggéey bi nga sukkandiku ci ngir ci lor ba ci jël àq jàmbur. Ndax mbedd mi bokkul ci barab bu ñu war a liggéeyee, waaye barab bu ñu war a jaar la ngir dox ay yitte. Kon kuy liggéey day yem ci barab ba muy liggéey te bañ a jëlaale mbedd mi ba kenn du ko mën a jariñoo. Bokk na ci it yi nga xam ne léeg-léeg ñu def ko te duñ ko yëg. Nit ki xewle mën naa doon xew-xewu bànneex wala mu doon xew-xewu naqar, mu jël ay bag ay bâche wala mel noonu teg ko ci mbedd mi ba baare mbedd mi, kenn du mën a dem, kenn du mën a dikk. Loolu ñu xam ne xew-xew lu baax la, waaye nag du taxit nag ñu baare mbedd mi ba ku bëgg a dem du mën a dem, ku bëgg a ñëw itam du mën a ñëw. Loolu faaw ñu bàyyi xel, donte la ñuy def lu baax la, moo xam day def tari alxuraan wala waxtaanu diine, la muy baax baax taxul na ñu am sañ-sañu baare mbedd mi ba nit ñi bu ñu bëggee dem du ñu dem. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na boo dee julli guddi fekk sa dëkkandoo mi ngi tëdd di nelaw, la ngay jàng na nga ko suufeel ba bul ko yàqal ay nelaw. Li nga def lu baax la, waaye du tax na nga mën a yàqal kii tëdd di nelaw. Kon loolu tamit léeg-léeg ñu bàyyi ko xel, bul xool li may def baax na rek, kon du ma xool keneen koo xam ne mën na caa loru. Niki noonu tamit ci ndaje yi ñuy def léeg-léeg ñuy rajo ñu yokk ko ba mu sës, ba nga xam ne ki dend ak foofu am na koo xam ne ni dafa yendoo liggéey, bëgg a nelaw, bëgg a dallu, mën naa mu jafe ci moom. Am na ci koo xam ne dafa tawat, mën naa mu loru ci, te yooyu léeg-léeg duñ ko bàyyi xel. Kon léeg-léeg ñu def lu baax, waaye mën nañ caa loraale suñu dëkkandoo te duñ ko yëg. Kon mën nañoo boole ñaar yëpp. Ki bëgg a takk ay rajo mën naa takk ay rajoom, rajo yi am ca ñi nekk ca foofu bëgg a diglu, te du yàqal ña nga xam ne nekkuñ ci barab ba te nekk seen i soxle bopp. Ñaar yëpp mën naa nekk, te loolu yaakaar naa mooy li gën. Kon loolu lenn la ci xàq yi nga xam ne ku dëkk nit war naa sàmmante ak moom. Ginnaaw boo saa boo amee ay jafe-jafe, balaa kenn di ñëw moom moo fay jiitu. Kooku yaakaar naa loo man ci rafetal jëm ci moom, loolu mooy li gën. Yàlla ñu Yàlla suñu borom defal tawfiq ak sutura.
Defal ñu tax àdduna ak alaxira te musal ñu te aar ñu. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawma alqiyamati innaka la tukhlifu almi'ad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Ya zal jalali ya mutaali ya xayra wali ajib du'ai ya man ajaba man istajaba habli ijaba fi dhanni da'i. Yaghfirullahu li wa lakum wa li sa'iril muslimin, amin.